Dale na jàmm, ñu ànd xëy yër yéenekaay yi nga xam ne moom la ñu xëyandoo. Kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati woon di wax ne dialogue national bi ay caaxaan la ak i tappale, weex na ko xaat, ndax Abdoulaye Diouf Sarr, ministre bi ñu dénk wàllu wér-gi-yaram ci réew mi, daan na koy tontu. La mu xamle nee na Ousmane Sonko ku xamadi la, Ousmane Sonko ku yëg boppam la, Ousmane Sonko ku fuuy la, Ousmane Sonko ku réew la. Abdoulaye Diouf Sarr ne Ousmane Sonko réewande ak ku xamadi moo tax ku wax ci réew mi mu jóg di la daggal aw saaga. Ma ngi ci yéenekaay gii di Vox Populi. Moom Abdoulaye Diouf Sarr, la mu xam ne Ousmane Sonko jamono ji maanaam buzz lay wuta di théâtre ba pare nag yëfu xale yi nga xam ne moom la nekke, moom Ousmane Sonko war na koo bàyyi. Du sunuy kàddu, kàddu yu Abdoulaye Diouf Sarr la. Ba tey ci biir yéen kaay gi du Source A, Mamadou Diop Decroix moom tim dal ci kaw Ousmane Sonko ba xolam sedd. Decroix la mu xamle nee na Front de résistance nationale, Ousmane Sonko amoon na fa ay représentant, te ñi nga xam ne ñoo fa nekkaloon Ousmane Sonko ñoom sax bokkoon nañ si ñi nga xam ne maanaam doon nañ def ay proposition. Yéen kaay gi du Sud Quotidien mu ñu xamal ñu dialogue Macky Sall bi tas na tasar ñi nga xam ne ñooy kujje gi, maanaam opposition bi. Yéen a kaay gi mu ñu xamal ñu ginnaaw Parti démocratique sénégalais bi ñuy boycotté, Cheikh Bamba Dièye moom tim àndul ci dialogue bi, Abdoul Mbaye àndul ci dialogue bi, Ousmane Sonko àndul ci dialogue bi. Ba pare yàq lu mel ni xeme Macky Sall ne dialogue bii nga xamante ni moom lay taafantalo du yëfu lenn, yëfu caaxaan la. Thierno Alassane Sall moom tim àndul ci dialogue bi, ba pare yàq lu mel ni xeme Macky Sall, ndax moom Thierno Alassane Sall nee na jafe-jafe yi nga xam ne jamono ji Sénégal ma ngi koy dund ci lu jëm ci mbirum koom, loolee moo tax Macky Sall di woote ab dialogue, ndax mënul ñàkk woote ab dialogue, ndax nag Sénégal ci boppam moo tagga témbe. Issa Sall moom nag song na Ousmane Sonko. Ba tey ci biir journal bi mu ñu xamalaan ñu dialogue national bi, Mamadou Diop Decroix mi nga xam ne mooy coordonnateur Front de résistance nationale, la mu xamle nee na am nañu confiance, maanaam xel mu dal ci ki nga xam ne mooy Famara Ibrahima Sagna, waaye nag teewul maanaam danañu ko contrôler, teewul dañ koy may bët. Ma ngi ci yéen kaay gii di Réew mi Quotidien. Dialogue national bi féewale na ñi nga xam ne ñooy waa parti PUR, ndax nag ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Sy moom nag dal na ci kaw ki nga xam ne mooy Issa Sall ba xolam sedd, ndax moom Serigne bi nee na Issa Sall simple coordonnateur rek la. Dialogue ba nga xamante ni dem na fa, na leen leer na yebulu mu ko fa, te nag wuru fa woon a dem. Serigne Moustapha Sy mere na lool Issa Sall ginnaaw bi mu ko gisee si dialogue national bi nga xam ne njiitu réew mi di Macky Sall daat na kay woote. Moom Serigne bi la mu xamle nee na Macky Sall bu ko soxla na ko woo mu ñëw, loolee amul lu muy wiiri wiiri. Ba tey ci biir journal bi, Issa Sall la mu xamle nee na dugg ci biir gouvernement Macky Sall bi loolee déranger wu ko. Yéen a kaay gii de la Turbine mu ñu xam lan ñu dialogue national bi ginnaaw bi mu tasee ñi nga xam ne ñooy ku jigi, ndax nag la nga xam ne mooy tukkee sa waxtaan waa, est-ce que Macky Sall dina ko jëfee? Yéen a kaay gii di Libération mu ñu xam lan ñu en tout cas li am ba des mooy defante dëgg moo am ci biir Parti démocratique sénégalais. Waaye nag li nga xam ne moo jaaxal ñu bare mooy PDS ñoom àndoon nañ ci dialogue bi, waaye nag dañoo dem ba sa ci pandaw ga daal di ciy génnaat. Ñu bare nag nee nañu Karim Wade moo tax, te moo ne Karim Wade mi jamono ja nga xam ne ma ngi woon ci kasu bi, moom nag la mu xamle woon nee na PDS nañu dem sa dialogue Macky Sall ba, ndax buñ sa demul dinaa démissionné PDS. Karim bi mu génnee si kasu bi, Macky Sall woote dialogue, Karim Wade di lànkaloo waa PDS, di lànkaloo baay ji, lu ko neex mu wax ko baay ji. Yéen a kaay gi mu ñu xam lan ñu en tout cas li am ba des mooy communiqué yi nga xamante ni yéen a ngi koy gis, Abdoulaye Wade di ko signé, Karim Wade moo fay signé turu baay ji, ne moom Karim Wade moo koy binda. Yéen a kaay gii de la Turbine mu ñu xam lan ñu ginnaaw Soham Wardini bi mu sàkko ci Macky Sall ngir nag mu bàyyi ki nga xam ne mooy Khalifa Sall, Alioune Badara Cissé médiateur moom tim sol na aw dàllam, nee na dina def kem kàttanam ngir nag Macky Sall daal di libéré Khalifa Sall. Idrissa Diallo, maire bu Dalifort, la mu xamle nee na Macky Sall ak Ousmane Sonko rek ñoo kontaan ci nekk gi Khalifa Sall nekk ci kaso bi. Li am ci yéen kaay gii di Rewmi Quotidien mu ñu xamal ñu lu doy waar la, benn policier boo xam ne dañu ko agressé fi nga xam ne mooy Technopole, ba pare nag nangu fetal gi nga xam ne moom la yoroon. Stade yéen kaay dikkal ñu si Coupe de la Ligue, mu ñu xamal ñu Jàmbaar jël na ko ci kanamu Génération Foot ni ki démb 2-1 la ko dóor. Yéen kaay gii di Stade ak L'Observateur mu ñu xamal ñu Sadio Mané jël na Ligue des Champions, ma ngi ci yéen kaay gii di Rewmi Quotidien. Journal bi moom Sadio Mané di Observateur la mu xamle nee na bi mu jëlee Ligue des Champions, maanaam guddi gi gën a neex ci ay guddem. Moom Sadio Mané la mu xamle nag nee na bu njëkk sax maanaam sol ay crampons di si football mënu ko woon, waaye nag nee na àdduna boo ci bëggee génn da ngay am gëm-gëm.